Alhamdulillah, ñu ngi leen nuyuwaat, ñu continué waat waxtaan bi nga xamante ne waxtaan bu am solo la, ñaal ki bëgg Yàlla, ñaal ki topp Yàlla. Daa am ñaar ñoo xamante ne duñ juboo ñoom ñaar, mooy kee xaar yomal qiyaam, ke moom mu ngi tëdd rek ci bàmmeelam di xaar taxawaayu bés penc. Niki noonu te ut naay lay yu bari ci kanamam, wane ne biñ la dugalee ci bàmmeel, malaki biñ la ñëwalee foofu la nga xamee fi nga duggee ajana wala fi nga demee safara, ñu jëlee la foofu nag dugal yóbbu la barsax. Moom wax yu bari la waral loolu, boo tey amul lu ko leer ci loolu. Keneen ki ak ci baatin xamat ne mazob la, moom tam mu ne déedéet, waaw ku dee da ngay def te jëli nga ñëwaat. Boo fekkee da ngaa nekk ku bon nga def te jëli nekk bàyyi ma, fekkee da ngaa nekk ku baax nga ñëwaat nekk nit. Loolu yëpp du xam-xam bi nga xamante ne am nga si lay bu leer. Loolu laa la bëgg a indi nag, atal la ko, indi la ko ci xamam bu xamante ne dëgg-dëgg jàmm bi da nga xam ne kii wax moom moo la gën a xam, waaye nag utul nga gëm ko. Bu fekkee weddi nga li rek indi lu mel nii, loolu mooy xam-xam. Alhamdulilah, jaam Yàlla yi, boo xoolee lu ëpp ci jaami rek fi ñu bëgg a attee, attewuñ la pour nga ñëwaat nekk taxaw si taxawaaye liir bi nga nekkoon, wala nga booy def te jëli daal fi nga nekkee mag rek nekk boroom xam-xam, jëriñ jaamu Yàlla yi. Fi la fi wax ñëwee, fi gis ñëwee, fi dox ñëwee, fi tukki ñëwee, niki noonu fi màgg ñëwee, foofu lañ bëggee nga ñëwaat. Boo képp ku nekk sa kanam, jamono bu mën a nekk, bu dee moom moom yëf yi mu naa kon moo nekkoon diw, diw mi fi nekkoon, xanaa kon moom la, xanaa kon diw moom moo ñëw judduwaat fii. Jaamu Yàlla yi, mbir mi doxewul noonu, te moom buggul mukk indiwaat melokaan boobu. Moo xam na xel ne melokaan boobu moom dootul am. Melokaan boobu kun ko mënoon tudde si ginnaaw tam kooku dootul am, te tam am nay atti nekk si ginnaaw kooku tam, kooku amutoon. Ñu ngi ko tibbee rek si melokaan bi. Xoolal fi ñu taxaw nii, lu nekk suñu kanam, li ngay gis nii sa kanam am na kilifa yu bare bare bare, dinañ feeñ ci kanam. Fan lañ leen di tibbee? Wala boog dañuy jàpp ne ñu fi nekk tey ñoo deyaat, judduwaat si kanam. Waaye jaamu Yàlla yi, lii kan lay leer? Xam-xam bi xam-xam bu naqare wax la, ndax bëgg ngeen laa def julit ci waxtaan bi, waaye bëgg ngeen laa bëgg def mukk ko weddi wala ko amat ne dangay daji islam teg fale. Déedéet, dañuy bëgg nga xam liñ la wax, nga melal xam-xamu zahir comme ni mu taaroo, waaye nag nga xam nag dëgg-dëgg lan mooy xam-xamu baatin boo doo yàq dara. Moo tax waxtaan bi waxtaanu xikma la ñaal aji xam rek, ndax dëgg-dëgg bu ñu waxoon mbir mi nu mu demee, kon dina day war, waaye daay man rek yi wax ku xam la. Moo tax dana la war waral ba yow sax bu fekkee ne toppoo xam-xamu baatin doo xam moom fu mu lay jëmale ak lu mu la bëgg a wax. Jaamu Yàlla bi, na nga xam ne bi nga feeñee tudde sa bopp nit, gannaaw bi nag tur ñëw, niki noonu moom yëgul si dara, yëgul si dara, waaye nag day dem ba mu yàgg rek wax ñëw. Moo tax fi ngay atee ana diw mi fi nekkoon, ndax bu fekkee ne diw moomu dafa juddoon, bu mu nekkee li rek mu dal di dee, boobu da ko laajte ngir mu defaat te jëli. Waaye fi nga laaj mu def te jëli rek nga feeñaat, mooy bu mu demee ba nekk mag ba ñëpp xam ko, niki noonu loolu moom ngay laaj ngir moom mu ñëwaat, moom fan lay nekkat. Keneen kan nag di xaar, moom day dee yomal qiyaam mu taxaw taxawaayu bés penc nag, nekkoon ku mag, ñëpp nekk si ginnaawam nag, ndax ñëpp nañ ko toppoon si mbaax. Niki noonu ke moom dégginu zaahir boobu la am, fekk loolu yëpp demeewul noonu. Waaye nag dëgg-dëgg yëf yi buñ ko firee, dana nekk loo xamante ne bu fekkee ne jaam bi toppul xam-xam, nekkutoon ku ñor si Yàlla, booba mën na yàq lu bari. Te waxtaan bi jubluwuñ si mukk yàq, waaye dañ si jublu rek ngir leeral xam-xamu baatin, ngir jaam bi nga xamante ne xam-xamu baatin du ay waxu dof-doflu, waaye wax ju leer la rek. Waaye nekk fi rek naan maa nekkoon diw, xanaa xamu ne diw male moo nekkoon diw, xanaa xamoo ne diw alaku na tey, moom bàyyi ma la tey, mbaam la wala fas la. Loolu yëpp du xamam bu leer te du dëgg de. Moo tax ma ne xamam boo xamante ne doo ko wax si kaw, doo ko leeral la jaam Yàlla yi. Loolu tax xamam ñu bari dañuy wax ne xamamu baatin kenn du ko wax axakañ, ndax xamamu baatin moo feeñal li feeñ ci wàllu zahir. Loolu lu ñu war a wax la, waaye ku koy wax nag day fekk mu taxaw si xikma nag. Moo tax nag waxtaan yi bu leen ma déglu rek, maa ngi si yoon boo xamante ne yoon bu jafe la nag. Na nga xam ne feeñuwaay bi nga xamante ne tey tajliwaat la ci tajliwaat si zahir yi.
Moo gëlëmal ñu bari, ndax bu njëkk nit lu mu feeñal si ay tajiyaat amu ko woon bu njëkk. Gannaaw bu mu bàyyi ko si tajiyaatu maanaam bi, am na nag si bees bees bu mu agsi nag, boobu moom amu feeñalul dara, yére bu mu sol sa amu ko. Waaye nag ñu commencé nag, ñoom ñu commencé di bari nag, waaye seen diggante boobu nag amuñ doon rus, ndax loolu lañ xamoon te loolu moo nekkoon tar seen kanam. Gannaaw bi nag mu dagg sa xobu garab yi teg si kanamam, kooku moo gën a mag. Ñu ko doon def ñoo gënoon a taxaw si taxawaay ku sell niki noonu. Waaye am ñoo moom duñ ko def. Loolu ñuy demalante, amul kii mooy sama soxna, amul dara, ñuy demalante bu mu yàgg nag yonente ñëw nag, mel ni nag kenn dootul ana kenn lu dul nag mayante de si am. Loolu di dox di dox niki noonu ba mbir ma gën a yaatu, ba yoon bi agsi nag si islam, mu gën a yaatu nag. Alhamdulilah, loolu yëpp ay yoon waxtaan yu yaatu yaatu la. Moo tax boo bëggee waxtaan li si ginnaaw, dangay taxaw si taxawaay tey rek. Boo bëggee waxtaan tam li si kanam, dangay taxaw si taxawaay tey. Tey moom mooy firi lépp. Moo tax dangay dem sa boowaay nit naka la def ba am loolu yëpp, taxawaay bi nga taxaw te si nga koy firee, waaye doo xuus rek di topp benn par benn, benn par benn, di delluwaat sa adama, du tax tam nga àgg si nit de. Kon da nga gën a sori. Moo tax taxawaay bi nga taxaw tey rek ci nga taxaw firiwaat nit, taxaw bi nga taxaw tey ci nga taxaw firiwaat suuf si, taxaw bi nga taxaw tey ci nga taxaw firiwaat ngelaw, ci nga taxaw firiwaat ndox. Ndiki noonu maa ngi ñëw, jaamu Yàlla yi. Xam-xam bi xamam la boo xamante ne képp ko xamante ne topp nga xam-xamu baatin, da nga xam ne lii xamam la boo xamante xamam bu xóot la. Ku ko toppul tam, da nga xam ne ko yow toppagoo xam-xam. Lii yëpp nag ñeel na ki topp yoonu sayru rek. Alhamdulilah, ñu bëgguñ audio yi gudd, moo tax lépp loo dégg si audio yi, audio bi xaar ko si beneen yu buntu balaa audio yi di gudd.